Salaamaaleykum mbokk yi, dellu siwaat nañu tey ci seen site Droit dans ses bottes pour waxtaanaat ak yéen toujours ci thème mu développement personnel, c'est-à-dire thème yi leen di jëmale ci kanam. Tey li ñuy waxtaanee mooy mën a wax déet. Wolof Njaay nee na balaa waaw di neex, déet mën a am. Kon nag pour waaw mën a neex, nañu jàng wax déet. Am na ay nit yoo xam ne dañuy ragal wax déet. Loo leen wax dañuy ragal a bañ, parce que pour ñoom ne nit ki déet, mënuma ko wala jotuwuma tey pour def ko, pour ñoom yaa ngi mettital kooku wala yaa ngi koy rusloo wala yaa ngi koy déranger. Waaye xalaatal ne yow it ki ñëw di la ñaan si dara wala ki ñëw soxla ci yow dara wala di la laaj dara, yow it xalaatal ne mu ngi lay déranger xëy na. En tout cas fekk na la ci dara, bëgg na dara léegi léegi, bëgg na nga bàyyi li nga doon def pour nga defal ko moom li mu bëgg. Waaye mbokk yi, loo leen xalaat ci loolu? Est-ce que yaakaaroo ne ku ñëw di la ne defal ma lii wala jàppal ma fii, yow it fekk na la ci dara, mu ngi la naan bàyyi lii? Donc nag da ngeen di mën a defante ak ku ñëw laaj la dara, naka nga koy tontoo? En tout cas bu fekkee ne tontu bi déet la war a doon, naka nga koy waxee déet, mais déet bu dul gaañ, déet bu dul metti, déet bu dul rusloo. Loolu mooy da ngeen di jàng xamal nit ki ne man de bëgg naa la jàppale ci li ma fekk si, mën naa la si jàppale itam, waaye danga ma fekk ci dara, danga ma fekk may def lii wala danga ma fekk ma jàpp lii, danga ma fekk ma wax lii. Bu fekkee ne de dérangé wu la, boo dellu see fileeg waxtu wala fileeg 10 minute wala suba bu neexee Yàlla ni nga ko bëggee, dinaa la si jàppalee noonu. Ndaxte man itam su ma bàyyee li ma jàpp pour jàppale la, daf may gàllankoor. Te lépp loo xam ne, mbokk yi, ngeen xam ne lépp loo xam ne daf lay gàllankoor itam, ah, mën na la gaañ, ndax mën na la jural li tubaab naan frustration. Yaa ngi defal nit ki, mais defoo ko ak xol bu set, defoo ko ak xol bu neex. Donc yaa ngi koy defal, mais ngeen baal ma ci waxin, yaa ngi ko jéppi. Mooy dinaa la defal waaye jéppi naa la, donc maa ngi la koy defal rek pour nga teggeeku ma. Donc xam nga defal boobu neexul. Donc lépp lu nit di def, na ko def ak xol bu sedd, na ko def vraiment ak yéene ak bëggal nit ki mu li mu bëgg mu réussir ko, mu amee ko ni mu ko bëggee. Loolu yaakaar naa ne itam dafa bokk ci développement personnel, dafa bokk ci li lay jëmee kanam. Ndax boo nekkee nit koo xam ne kii boo mënul da nga naan déedéet, mënuma, duma ko def léegi, mais mun naa ko def, ñii ñi itam dañ lay gën a naw. Moo nag loolu dafay am influence ci sa confiance en soi ak sa estime de soi bi ñu doon waxtaanee fan yële. Merci mbokk yi. Di leen jaajëfal, di leen xamal ne beneen capsule bi mu ngi ñëw ci ginnaaw, mooy bi ñuy waxtaanee waxu oser tout simplement, mooy ñeme. Noonu lañ ko mën a traduire, mais dinañ ci waxtaan.